Ngeen ni laago du wees soo duggee ci réew mi doomu aadama yaa.
Jëf ji mu amal nii jëmale ko ci ay ñoñom doon na lu kawe seen njoxtu. Moom Baye Saliou Ndiaye jiite benn association bu ëmb ci biiram ay waylaago, dem lijjanti ji ay fauteuil roulant, jàppale leen ko ci ndimbalu lenn ci kilifa yi nekk ci nguur gi. Naka noonee nag bi mu ko doon séddale, dem na ci mboolem gox goxaan yi nekk ci biir Touba, rawat na fi mu fekk baax di Guédé.
Waaye nag suñu borom moom la soob, yafalu maa yasaa, yafalu maa yurit. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, alhamdulilahi rabbil alamin, te sant nañ ko bu baax nag ci jëf ji.
Nii ñu ñëwee fii noonu la ñuy wëree fépp. Ku ñu gis nga soxla ko rek wala nga tàllal ñu loxo, foo mën a nekk daañu déplacé wu fekk la fa jox la ko.
Ndax lii taxawaay la na boobu ba léegi, daanaka léegi mu am 5 at bu dee amu ko sax. Waaw, boobu ba léegi mënul boppam dara.
Ci président ñu dimbali, ñu jàppale ko. Ah, li ma la doon wax, jàppale sa bopp la, ndax koo xam ne boo ko jàppalee mu jàppale, mi ngi lay jàppale. Kooku boo ko jàppale booba sa bopp nga jàppale.
Ku am ndimbal ak gis-gis mën a dem fa doole ja ne nga dem tàkku sàkku ji fa ndimbal ba mën a ñëw agsi ko lii ci njaboot gi. Baye boo ngeen doolee yaakaar te seen xel dal.
Di leen sant, di leen gërëm, ndax jàppale ngeen leen, ndax luñ soxla suba ba ca ngoon yéen a ngi ci.
Ablaye moom yàgg nañ ma ak moom. Xam naa daf maa fàtte léegi.
Xam nga ko ah. Waaye Dégg nga.
Ablaye fàtte na ma. Fauteuil roulant bi nga xam ne moom la ñu andi, ñu jébbal ko magam. Bu Modou ñëwee rek, incha Allah rabbi, nga jox ko ko. Waaw, bu ñu sañoon nag danañ ko fekk.
Gis li ngeen indi, gis na ko, ndax bu ñëwee jàmm dana ci jot lépp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Boo duggee ci réew mi doomu aadama yaa ngi taxawaaloo. Silmaxaa ngi ci biir njàccaar yi, gaañi xami leen ko. Jur na may ma ko tellu mu am maa ko moom.
Fi mu dem, parents ñi nga xamante ni ñoom la seen doom am lor wi kontaan lañu def. Yàkkamti woon ko loolu, ndaxte yàgg doon lijjanti ay fauteuil roulant mais mësuñu ko am. Tey jii nag mbir mi bett leen loolu. Toll na si lim yu bari. Li si des da koy jël jébbal ko service yi nga xamante ni dañuy yëngu si wàllu social, ñu xool seen liste de demande d'attente yi, ñu mën koo nag jox ñooñuy itteewoo ko, wala sax yeneen association de personnes vivant avec handicap yi nekk si biir Touba ak si département de Mbacké.
Li mu bëgg mooy askan wi seeni jafe-jafe mu di ko yëg, ndax yéen la fa nekkal.